Xam naa réseau bi la. Voilà. Nekk non, mais yow man dama taay Sénégal ndax fexeel ba nekk candidat. Bon, en tout cas, vraiment, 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 vraiment merci à vous. Gis ngeen ko, honorable député dafa nekk koo xamante ni kuy waxtaan ak moom doo tàyyi daal. Bu guddul woon sax, xam naa ne fii gën a toj. Léegi nag sama gars yi, daw leen nag ngeen jàpp ci combat bi, ah, parce que ku raté moom di nga raté yu neex vraiment. Xam ngeen ko, on va faire des vidéos, on va faire des émissions sur National TV. Am na ñu naan ma oui, ndax nekkatoo télé. Man dama yàgg télé. Moi, je suis un produit de la télé. Diggante mode télé du loolu laa namm. En fait, moi, j'ai envie de faire des choses que moi j'aime. Voilà, loolu moo tax nag des fois du ma ci feeñ, xam ngeen ko, parce que en toute modestie, je veux dire, à part sama mag yi, boo limee Pape Cheikh, lim Boubacar Diallo, je veux dire, boo mu ci tegul tamit soriwuma fa. Kon dama yàgg ci télévision, xam ko, xam ko, xam nu muy doxee. Mais benn instant du feeñ bi daal, parce que bu dee feeñ kese, macha Allah, bu dee buzz kese, Yàlla bu ñu koy may buzz, tur buzz xewul. Waaw, bu ñu Yàlla di may ñuy dox di gis Sénégal yaa ñëpp d'accord, du tey. Kon en toute modestie, fallait que des fois ñu koy rappeler xale yi, parce que comme li ñuy wax rek tamit dafa am ay parenthèse, parce que xam naa ni moom ñu bëri ngi xaar ma réagir te ay tel tel propos, mais man j'ai pas ce temps. Man ma def beneen parenthèse comme honorable dem na. Man duma tapet, duma ngaaka te dofuma. Mel naa nag na ma war a mel, parce que jigéen laa, damay revendiquer ni ma mel, damay sañse di pastelu, di teg greffage, di teg xef, di xosiwaate. Waaye heure wax fulla ak fayda dama koy wax, parce que nag Dakar gii laa juddoo, bi fii biir ville, xaajuma nekk ngaaka. Kon yenn su ma ko bàyyee mu jàll rek, c'est parce que c'est pas important. Parce que xam ngeen, des fois la force, je vais vous dire c'est quoi ma force. Mooy tey, c'est pas que je m'en fous de ce que les gens disent, parce que quand tu dis tout le temps je m'en fous, je m'en fous, je m'en fous, un jour viendra di nga ne si je savais. Waaye boo yàggee ci milieu, amul luñ la mën a waxal, ñu yàgg la waxal, ngay avancer, foo dugg di toog ak ay kilifa ñu respecté la, amul kenn ku la ci kobos kobosu ñàkk fayda. Bien vrai que am na ñoo xam ne loolu dañ lay bëgg dëkkal, yow faale woo, ngay avancer di dem di gérer lu bari nag ci dëkk bi, di patak organiser. Kon kooku, je pense que ay wax du la ébranler, parce que man, pour man, tant que nit ki jàkkaarloo wala ak man, man ku bëgg rek da ngay ñëw jàkkaarloo man, ñu daal di waxtaan. Man, pour man, nit wax bu la ñoree da ngay ñëw sama kër nga fëgg ma wala nga wër ma. Fii booy wëree nit ku ne sénégalais jox la seen numéro, ñu jàkkaarloo. Mais ay waxu ay machin, tout ça, je vois des machin, ay messages ma kii kii, mais loolu amul problème. Dama doon bàyyi nag ba direct bi bu fulla ak fayda bi passé, parce que man en général yor naa samay réseau, te ku may seetaan xam ni c'est rare que may wax sama waxu bopp, parce que du loolu moo ma intéressé. Man, ma personne n'est pas importante. Xam nga lan moo am importance? Ni Sénégal di doxee. Waaw, ku ma gis nag koo xamante ne da nga bëgg Sénégal te jàpp naa ni yow ñu ngi lay def loo xamante ne man méngoowul ak li ma gëm, dama la siy jàppale. Man kenn moomu ma, ku ma neex lay jàppale. Te wax du tax ma reculer, saaga du tax ma reculer, parce que yi ngeen def nii mën naa ko, man may xale Ndakaaru, waaye duma ko jaral, jaraluma ko. Man su may wax dama bëgg ndax bu defee live Fall mi di stan wala Ahmadou Tidiane wala Oumou Guissé et cetera wala Guèye, duñ ne ah kii de, dañ ne ah ndax am na lu muy def, xaa ñu dem déglu ko, parce que c'est assez important. Am naa sama snap, su ma neexee je fais mes délires, j'ai mon TikTok, je fais mes délires là-bas. Mais aujourd'hui sama plateforme Facebook, dama bëgg tey képp ku am problème wala bu ñu gisee dëkk bi am na ñu koy doxalee, bien vrai que man waxuma li ma wax moo nekk, mais damay alerter. Après nag ñu débat te njëkk ak teraanga. Ku ci sa am une petite âme wala ngay saaga di wax, ça c'est ton problème, parce que du ma wax ak kenn koo xamante ni vraiment ci réseau yi nga nekk, nga xamante ni nañ waxante dëgg, guerre day sax mondial, ay waxu tapet yi nekk ci gannaaw réseau yi di waxu dof, man loolu du ma ci tontu. Man gis nga, man j'ai pas froid aux yeux aujourd'hui, je le dis. Te tey gis ngeen live bi li mu amee importance. La petite presse là, c'est une certaine petite presse, leneen leneen, ah le coup de gueule de ndax bind ay titres yu ñàkk fayda yoo xam ne man daf may sax énervé. Man damaa liggéey ci média, journaliste mën na mag trop te dama leen di respecté, waaye man dama nekk animatrice bu mag ku am personnalité ci li muy def. Mais moi dama opté que man su may wax neneen laay waxee, ci avancement, ci invité ay kilifa ñu ñuy jàppale Sénégal nu muy doxee. Damay wax ci bëgg réew, Parce que man xaw ma woon sax ni dama bëgg Sénégal. Man dama bëgg Sénégal ba man je ne comprends même pas fan la ma mbir mi duggee. Ku nekk di nga bëgg sa réew, mais man ça veut dire que aujourd'hui sama loxo ci kaw damay kontaan, da ngay dégg lu ne, man damay ree, dama naan mais yéen ana ndaak, parce que man kii du man, kii ñu wax nii ana nga ana ma. Mais man je rigole, man dara mënuma déstabiliser, dama ne dégg ni guy, parce que du ma génn naan ah diw daf may xool, diw diw lii la ma xalaatal, je m'en fous. Ndax man sama yaay daf maa ñaanal, sama papa ñaanal ma, te sénégalais xam nañ nag may kan. Coolu coolu yëpp day fekk ma sori wala duñ ma gis rek, waaye man ma nit jàkkaarloog man ni nga ne yow man ngay jéem a waxal, loolu xel xalaatu ko. Parce que nag je suis très gentille, hein, très souriante, très émotive, tout ce qu'on veut, waaye sama fulla ak sama fayda maa ko moom, te kenn mësuma xool di ma yab. Lu nekk nag di nga ko dégg, mais c'est pas important, parce que man je me dis que j'ai pas de compte à rendre wala di jéem a voilà quoi, soxla ma ay ku ma bëgg ku ma bañ. Man li may def rek doy na ma, li may def rek doy na ma. Sama waa kër samay xarit lañu, samay xaritu démb samay nit lañu, ñi ma bëgg ñu may bëgg, ki ma nekkal mu xam may kan, loolu rek doy na ma. Kon nag bu nekkee y a une certaine, je sais pas moi, une certaine presse en ligne, waxuma la presse respectable, dañuy fantasmer sur des célébrités et cetera et cetera et cetera, loolu ñoom la. Mais ñi ma bëgg sax ñoo tax tey may wax, parce que j'ai reçu tellement de messages yoo xam ne voilà, bu leen calculer. Man voilà, je suis dans mon monde, je suis comme je suis. Xam nga bi ma man télé bi ma damaa judd rek def télé, xam télé. Kon internet bi nga xam ne barki démb la xew, buzz bi nga xamante ne turu buzz barki démb la xew, mënumaa ébranler. Tey média tey bu doon nit mooy nekk sama caat, bu doon nit mooy nekk sama caat. Damaa teel a dugg ci média. Kon nitu tey yi wala machin, laissez passer. Moi je vis ma vie, gisu leen ma fu may xanaa yéen gisu leen ma. Je suis très bien, sans pression, sans pression. Man lenn rek moo may tardel, xam nga lan la? Waxtaanu Serigne Touba bu ñu passé foofu, man ku ma bëgg am rek, man fa nga may jaar am ma, Yàllaa ko dogal. Waaye gis nga bu weesoo loolu, amul dara loo xamante ne saf na ma, amul dara loo xam ne saf na ma. Man maa toog ba mu neex ma, ma reculer ci média, parce que j'aspire enfin à faire autre chose, à faire mes propres choses, parce que Sénégal da ngay siiw rek jëmale ëllëg, siiw jëmale ëllëg, siiw jëmale ëllëg. Loo bëgg def sax doo ko mën a def, doo mën a xarmat, doo mën a def dara. Te à un moment donné, voilà, plus de 15 ans nga def ko ci média yi, dafa yàgg. Léegi nag man alerte yi may alerté ginaaru kenn nenu ma, damay wax sama avis. Ku mën a nekk ci live bi nga nekk ci, ku mën a participer nga participer ci njëkk ak teraanga, mais je ne vais jamais répondre à ce genre de bassesse. Waa ñiy bind machin, vous perdez votre temps. Man kenn mënuma déstabiliser, parce que wax yi safuma. Man awma pression sociale, man awma benn pression sociale. Yaay sonalu ma, papa sonalu ma, rakk sonalu ma, doom sonalu ma, parce que xam nañ may kan. Te xam nga nit boo xamee sa bopp, waroo nekk tout le temps di justifier wu waaw, c'est-à-dire ah je m'en fous, loolu laa bind. Moi je m'en tape, parce que du ma teree avancer, du ma teree doon ki ma doon, du ma teree samay nit bëgg ma. Xam nga léegi nag ñi nga xam ne seen xel fa la toll, mais yéen alhamdulilah, alhamdulilah, loolu c'est vous. Mais bu ñu taxawee, on sait qui est qui, on sait qui est qui. Te ñi nga xam ne tamit depuis ban heure, depuis 21h30 ñoo nekkoon ci live bi, on était à 500, 600, 700, muy yéeg di wàcc di def nii ni dollar. Mais ñii ñàkkuñu fayda. Bu man xam na est-ce que yéen da ngeen di perdre seen temps di seetaan ndax pour me raconter ay balivernes wala yu demee noonu. Aujourd'hui moi je me dis que mun nañ bañ a bokk gëm-gëm, mun nañ bañ a bokk gis-gis, bokk fu ñu jëm, mais Sénégal ñoo ko bokk. Alors s'il y a une certaine personne yoo xam ne seen esprit dafa suufee ba ñuy foog ne que voilà, boo àndul ak ñoom ci benn gis-gis wala benn gëm-gëm rek, yow lii nga laa nga doo dara, wala voilà, boo nekkee une certaine jigéen di imposer wu wala ngay affirmer wu ci dara, dañuy foog ne yow tu n'es pas légitime. Da ngeen di nax seen bopp. Ici on est sénégalais, carte d'identité, j'ai ma pièce d'identité sénégalaise, aw ma sax double nationalité, sénégalaise tout court, ci ndey ci baay. Kon man su ma toogul wax waxu dëkk bi, mais kan moo koy wax? Bu dee bëri wax de, kon bari leen, ndax danaa xëy di bëri wax chaque jour. Ci média laa nekk nag, dans le monde de la culture, mais boo demee ba gis Ndax système bi, man, ñun ñëpp dañ cee bokk. Mu am ñoo xam ne dañ koy revendiquer, mu am seen ñoo xamante ni gisuñ seen bopp ci système bi. Man tey, bu ma Yàlla mayee tur, dama ko liggéey sama tur, kenn mayu ma ko ci ay yu ñàkk fayda. Moi, la mode m'a tout donné. Comme je dis à certaines personnes, je suis pas un produit, moi, de la télé, purement télé. Non, non, moi je suis un produit de la mode. Moi, j'ai défilé avec des grands africains, européens, dëkk yëpp. Te fu ma dugg di nga gis ñu ma dàq dox, ñu ma gën a njool, machin, am caaj, mais fu ma ne tëll silis yëpp daan réclamer. Loolu, je pense que samay nawle ñu ngi fi, luñ ma bàyyi ma fen, parce que dama mës a bëgg li may def. Su ma siy dem, dama siy dem ba jeex. Télévision ñëw, ma dugg fa, def ko fulla ak fayda, bokk l'une des premières femmes à faire de la télé, parce que mannequin yi avant, bu njëkk ba, dañoo foo noonu waaye da nga def mannequin, c'est fragile, c'est machin. Man ma ñëw prouver que on peut être, je dirais même pas belle, parce que moi je m'en fous un peu de la beauté physique, bien vrai que voilà, je veux dire, loolu dafa xaw a compliqué débat boobu, parce que da ngay wax lii, wax le contraire, mooy di nga bëgg jekk machin, mais du loolu en fait mooy animer sa âme. Waaw, da nga koy def parce que voilà, t'es jeune, t'es, mais du loolu mooy animer sa âme. Bref, bi ma fa duggee, mel ni ma war a mel, liggéey ak ay kilifa, tukki, def lépp. Buñ ma xamee tey, ci liggéey nañ ma xamee. Kon dama defoon benn parenthèse bu gàtt rek, parce que fàttali dafa baax pour wax à un moment donné lu tax man du ma dugg ci yeneen bases yi. Man su may dugg di tontu rek, neneen laay tontoo. Man fu ma xàccee rek, fu ma xàccee, sama loxo bu diis di nga ko yëg, mais pas ci ay wax. Man su may wax, damay bëgg wax ji am fulla, wax ji am fayda, wax ji taxaw, ñu wax même boo d'accord, xam ne kii lii moo tax muy wax, mais pas dafa bañ diw, dafa bañ diw. Man bañu ma kenn, mais sénégalaise la. Bu dëkk bi doxee, dañu naan dox na, ñu félicité ñi koy doxal. Waaye nag bu nekkee dafa soox, mais dañuy taxaw ne dëkk bi soox na, dëkk bi soox na. Te ñun li ñuy jooy noonu, man je touche du bois, macha Allah, tey su ma feebaree bëgg dem faju feneen, mais damay jël sama vol, parce que comme li Cheikh Omar wax, milliardaires yeeg millions bu leen neexee dem faju fu leen neex. Mais tey ñaan naa Yàlla tey feebar wala bëgg am doom, toog fii Sénégal, lépp fekk si ma. Mais bu munul, voilà, dëkk bi lu mu cher cher cher, métti, dañuy jóg kaas ko, mais ñu ngi koy gën a kaasal. Je veux dire, du ñun, parce que tamit ñu ngi sant Yàlla, on va pas cracher là-dessus. Yàlla teral nañu te ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi sant Yàlla. Tey bu ñuy wax waxu loyer, loyer, d'accord, lu mu métti métti, man du ñu ñàkk loo xam ne mën nañ ko fay loyer wala jënd kër, essence lu mu métti métti, mais yow dañuy def suñu plein. Kon ñun des fois il faut que nit ñi xam ni du suñu bopp moo tax ñuy wax, mais gëm leen ni Sénégal am na ay nit yoo xamante ne mën nañ kaasal Sénégalais yi, mun na kaasal suñu bopp, suñu bien-être bopp, te dërëm du ko lal. Dafa am ñoo xamante ne dañoo gore, te xale bu jigéen mën na mel na ko neex, mel na ko saf, te du am yenn gëm-gëm yi. Te kooku moom ngeen jàkkaar lool tey. Sama baat ca kaw, dafa am loo xamante ni doxew ma ko, waxew ma ko, gëw ma ko. Ku ko nag bëgg a jël taf ma ko, mais loolu yow la. Man loolu du altéré dara ci li may def. Dinaa xëy di gën a belli, di gën a taal samay laaf, di def la ma saf, di gën a teg samay projet muy avancé. Loolu dama bëgg mu leer. Waxu internet bogguñu ba, ndax ba may jug nag di xew, xale yi, internet xewul de, te boobu ba tey musul ñaaw. Kon loolu nag dama bëgg nit ñi di ko fàttali. Léegi leneen li tax may expliquer lii yëpp mooy élection législative yaa ngi ñëw. Duma kenn nag, mais sama petite personne bi mun naa waat ni Sénégal dafa sax sama xol. Mun naa waat ni tey doxalinu réew mi man daf may intéressé. Xaw ma nag ëllëg luy xew. Te comme je l'ai dit, bokkuma ci benn parti, bokkuma fenn, sama carte laa yor, politique gu ma, bokkuma fenn wala bokkuguma fenn. Peut-être nag dinaa lancer benn mouvement, parce que benn instant il faut que kaddu gi mu jóge Facebook, nit ñi di ko dégg feneen, ñuy gën a mën a imposer wu, ñuy gën a mën a ànd ak ay nit ñoo xamante ne ñoo xarañ. Parce que ñun tey bu ñu naree xeex réew mi, xarañuñ yenn xarañ yi pour mun a dugg ci yenn projet yi, mun a wax ci yenn projet de loi yi. Mais par exemple ku ci mel ni Cheikh Omar Sy, nga am ko sa wet, muy sa nit, muy sa lépp, nga xamante ne tey loo bëgg teg nga ne ko: "Grand, lii ak lii laa bëgg", mu wax la yoon bi, lu mu ci mën ak lu mu ci wan. Gis ngeen ko, il est très pertinent. Am naa ci ay 50 yu mel nii. Mais man li ma ñor, xam nga lan la? Tey ñu xool nu ñuy def ba xeexu suuf bi, xeexu coow li wàññeeku, nu ñuy def ba constitution bi ñu koy respecté, parce que loolu mooy tax ñuy respecté. Ndax man suñu njiit ñi ñu bëri, ils ne nous respectent pas, ils ne nous respectent pas. Il faut ñuy bañ a nag di dem ak euphorie, di dem ak def populisme, di foo ne que waaw, diw lii, diw laa. Benn jigéen bu waxee, ñu ne ah, diw faram la, diw gelam la, comme si les femmes sénégalaises dañ leen di tënk ci ay far ak gel. Les femmes sénégalaises, elles sont bonnes, ah, ka ka ka.
Sais pas, bu tur bi sax su ma ko naree wax ni dafay ñaaw. Elles sont bonnes qu'à, voilà. Je suis désolée, loolu ku ko xalaat rek, sa esprit moo baax. Yow yaa mel noonu. Y a des femmes ici, des femmes de valeur. Y a des femmes aussi célèbres qu'elles sont, hein, elles ont la tête sur les épaules. Y a des femmes yoo xam ne, d'accord, elles sont célèbres, mais amuñu ambition wax ci réew mi. Mais loolu ñoom la. Man nag sama siiw gii bëgguma ci lenn, bëgguma ci lenn, ndax jóg siiw ñu bari bëgg nañ ko, dañuy tàkk di fay, tàkk di fay. Ñun siiw, siiw bu njëkk ba moo tax tey Yàlla su ma bàyyi woon média 10 ans ñëwaat toog, nit ñi xam nañu kii kan la. Xale bu ko xamul tamit, boo ko laajee sa yaay wala nga laaj ko sa mag, mu ne la: "Ah, Ndack de xale bu baax la woon, bu doon góorgóorlu ci lii ak lii ak lii, liggéey fii ak fii ak fii." Kon nag tey man damaa bëgg tey jël man sama tur ak sama lépp, ma def ko au service des Sénégalais. Waaye nag benn Sénégalais moomu ma man yéen ñoo far, ñoo yem. Ñun xamante nañu, ñun xamante nañu, on se connaît très bien, xamante nañu. Ça veut dire que am na ñoo xam ne du ma leen topp ci seen débat parce que ay kaña la ñu, te man bëgguma ko am jikko kaña. Waaye nag nu mu amee ay kaña, noonu la amee ay nit yoo xamante ne dañoo baax, am yar, am teggin, xam ne kii kat amul benn intérêt ci lii. Man kenn mënumaa salteel, kenn mënumaa salteel. Balaa nga koy xam dara ñor ma, ma taal sama live, ñëppay taxaw déglu te ñëpp a koy partagé. Nit ñi ñàkk ñu fayda te pertuñ seen temps. Kon man duma perte sama temps ci ay futilité. Man duma ragal, duma ragal de. Dama ne patt rek di gérer li may gérer, ndax sama xol bi dafa neex te lu koy mën a xëjëmal man gisuma ko. Man ci essentiel lay dox ak ci fulla ak fayda. Kon ma revenir ak sama mouton. Damaa bëgg nag bu lii weesoo def benn cagnotte bu mag, benn cagnotte internationale. Waa Amérique, waa France, yéen ñëpp ngeen ñëw ñu xool benn consensus ñu ñuy waxtaanee, parce que am na politiciens yoo xamante ne juddu nañ barki Demba Ndiaye. Cheikh Omar Sy mii, man ci lu mu dugg man dama ciy dugg takk ci rek, parce que ku ko am, wallahi azim, di nga am Sénégal bu jëm kanam. Parce que on manque nit ñoo xamante dañoo manque ay personnes de valeur, personnes yu am éthique, ñoo xamante ne xaalis du leen yëngal. Xaalis ñëpp ko bëgg, waaye ngor moo dàq xaalis. Ah Omar, am ngor moo gën a neex am xaalis, am dignité moo gën a neex am xaalis, nga am sagesse moo gën a neex am xaalis, parce que loolu yëpp boo ko amee lépp lay fekk si. Xaw ma ndax dégg na ngeen ma am déet. Léegi nag man dinaa lancer benn cagnotte boo xamante ne dama bëgg rek ñu jàppale xale yi nga xamante ne ñu ngi jóg. Am na ñoo xamante ne jóg nañ barki Demba Ndiaye, gis nañ leen, ñeneen a ngi ñëw, il faut ñu jàppale leen. Dinaa ko lancer te dama bëgg ngeen partager ko tous les jours, ngir nag ñenn ñi mën ñoo représenter ci Assemblée nationale. Man loolu laa bëgg, te xam naa ne nag dinañ ci ànd. Li tax nag ma expliquer lii yëpp, dama leen bëggoon wax rek ni essentiel man ci lay dox, dox ma ci lu ñàkk fayda, dox ma ci lu ñàkk fayda. Te nag tollu ma fu may amee bay daanu, tollu ma fa, tollu ma fu may amee sax bay ñàkk. Waaye lenn rek laa toog mën ko mu mën a metti ci man, mooy Sénégal gën a suux, ndax suux nañ sax tuuti, ñu gën a suux. Waxuma nag dëkk bi kenn liggéeyu ko, si si liggéey nañ ko, balaa ko ngay xam nga jël Ila Touba wala ngay génn dëkk bi et cetera. Liggéey nañ ko, mais dafa des. Milliards yiy dugg ci ni muy duggee ak ñi Sénégal ni muy enrichir yeneen type de Sénégalais di bàyyi ñenn ñi, man loolu ma metti. Waaye jooyu ma pour man, loolu dama bëgg mu leer. Te jooyu ma parce que dama mer wala dama frustré, parce que gàtt gàtt Yàlla, comme ni ma ko waxee sànq rek, suturaal na ma, ndax jox na ma liggéey ak position boo xamante ni tey fu ma fëgg rek dañ may ubbi. Loolu la nit ñi xamul, fu ma fëgg dañ may ubbi fépp nag, aw ma sens interdit fépp, quel que soit alpha, ndax sama der kenn mënu ko salteel. Léegi nag man Ndeye Ndack seen doom may wax ak yéen, dama bëgg ñu booloo, bàyyi wax ju bari ci te jëf. Te xam ngeen nu ñuy jëfee? Booloo. Xaw ma ndax dégg neen ma. Ñu booloo, bàyyi wax ju bari ji te jëf. Waaye pour ñu jëf dañuy booloo. Intérêt personnel ñu jël ko teg ko fële, dajale suñu xaalis ku bari, xool ñi nga xam ne am nañ fulla ak fayda, ñu pikiir leen ko, tuuf leen xaalis bi, ñu mën a Dem ci ay projet yoo xamante ne seen projet nañuy xeex, parce que tey instant bi, c'est bien beau ñuy xeex bëgg nit et cetera, mais ku amul programme bu ñu la voter. Il faut qu'on puisse se battre pour un programme qui sera à la hauteur de nos attentes. Pour wax bi fin, voilà. Léegi nag wax ji guddoon na, mais mënul ñàkk, parce que booy woo Sénégalais yi tamit, c'est sûr que dinañ la xaar pour nga wax ci yenn nii. Waaye man am na yu ñàkk fayda yoo xamante ne boog jotagul sax. Même bu jotee tamit, bés bu wax jotee dinañ wax, ndax wax dafa jooy. Ñu ne ko looy jooy? Mu ne dañ maa wax te jotaguma. Waaye dama bëgg rek ñu xam ne ku ñu àndal, man duma ànd ak kuy daanu, te yaafu suma te ragaluma te wax yi ñuy wax boguju ba. Loolu bu doon rey kon dee naa bu yàgg. Bu ay wax doon rey wala ay jëf machin, xoolal damay gën a pop, parce que ku ma jege man xam ma, ku ma jege rek xam ma, ku ma ñam tàkk tàkk danga may tàkkamdiku. Ndax su ma neexee mel ni suukar, su ma neexee mel ni lem, su ma neexee mel ni nokkos, su ma neexee saf kaani, su ma neexee saf poobar. Waaw, koo koy man. Duma guinéenne, duma malienne, duma beneen xeet, sénégalaise la. Jikko yu ne ci yéen a nekk ci man. Su ma neexee mature, su ma neexee immature, fu ma neex pël. Juste pour vous dire rek que on se connaît, on est des Sénégalais. Waaye man bokkuma ci ñi nga xamante ni pip ñu patt pattal dafa safuma. Xam nga lu ma ñor? Avancement wu Sénégal. Kon nag yéen, lu tax ma leen di expliquer waat loolu yëpp, dama bëgg ngeen xam ni Gaynde Njaay dëgg ngeen taxawal, yaay fay pire moo nekk seen kanam di wax ak yéen. Sénégal nag, man dama nar a bokk ci man ñiy tax mu dox, de près ou de loin. Waaw, intellectuel balaa baax ngay wax loo xamante ne mooy jëriñ sa réew. Nekk ministre balaa baax nga nekk koo xamante ne tey intérêt personnel lalu ko, même bu ko politique la lay, c'est très bien, parce que politique mënul ñàkk ci dëkk, waaye intérêt Sénégal moo ko lal. Kon faire des discours, c'est bien beau, mais à un moment donné, bu ñu fàtte l'essentiel, et l'essentiel, c'est le Sénégal. Voilà. Kon j'espère que on s'est compris. Mu ngi noonu. Oui Rachel, en tout cas merci, hein, merci Astou. Astou, yow yaa ngi soog a yegg si, t'es en retard là. Voilà, merci. Guddoon na, mais xam ngeen rek, wax ci biir wax la quoi. Ñu xam ne parce que nit ki booy ànd ak moom, il faut tamit nga am parenthèse yooyu ubbi, ñu xam. Waaw, bu leen ragal, ndax man ku amoon ci man dara génn nga ko, waaye damaa set wecc barki borom Touba, di sant Yàlla bu wér nag. Nit di nga ko gis te doo ko xam, waaye su ma leen nee rek nii, non, wax baaxul sax, damay catu sama bopp, bàyyi ba noppi. François Sipou, non François, man je préfère sax, xam nga tey boo jógee sax dem di représenter, je veux dire war naa ko mën, te su ma demoon ñu am député bu am maanaa, lu ñu def ma dina ko mel ne doomu Maam Jaara Fam. Mais problème bi mooy actuellement man je veux trouver des fonds pour qu'on puisse financer certaines personnes ñu ko mérité. Et s'il vous plaît, allez vous abonner sur la page de Cheikh Oumar, ngeen partager ce live là, c'est très important. Voilà. Kon nag ma leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ni jàpp ngeen xale bu am jom, xale bu bëgg réewam, xale bu nar a taxaw. Te su ma yëngalee rek ngeen xam ne ndax yëngal na, te du ma yëngal ci lu dul fulla ak fayda. Yéen loo leen dégg mu ñagas rek du man, loo leen dégg mu waye bi du man, waaye bu amee fulla man la, bu amee fayda man la. Te lépp loo leen dégg it ci ay wax ay kàcc la, du man. Ci ñu doy na borom xel. Wasalaam et bonne soirée à vous. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm bu baax nag ci koor gi te jéggal ñu suñu ay bàkkaar. Jaajëf. Les haters, da ngeen sëkk ak xale boo xamante ne dara safu ko. Man ku ma bañ sax saxol day dagg. Yàllaa ma teral ci barke borom Tuuba. Jërëjëf.